Soit si li nga xamante mooy deuxième partie émission bi, ci émission bi nga xam ne mooy jotaay. Tey nag dañoo am invitation bu am solo. Invitation bi nag surprise la, te ñu bëgg ko dugal ñëpp gis ko, mooy ki nga xamante ni mooy sama mannequin bu ñaawoon bi mu ñëw, ñu koy wax Dado. Ndeysaan, tey mannequin la nag. Waaw, sama mannequin bi laa bëgg a wane ñëpp a jot. Waaw, na ñëw tey. Waa, déggal lii man daal. Macha Allah, déggal lii. Waaw, déggal lii cëm solo bu baax na, macha Allah. Waaw, gis nga.
Demal.
Waaw, bisimilah. Léegi ñu mayal ma ko nag mu ñëw toog, ma jàkkaarloo moom, ñu waxtaan lu bari. Waaw, pare mayal ma ko loxo bu baax a baax a baax, macha Allah. Ok, waaw, maa ngi lay nuyu bu baax ci loole, maa ngi lay sargal bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi.
Waa Ahmed, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen ñëpp.
Waaw Daba, fay naa la bu baax a baax a baax a baax, di kontaan bu baax ci invitation bi, te di la ñaanal bu baax sa carrière, Yàlla jàppale la sa bu baax, nga continuer bu baax a baax a baax a xam fi nga bëggee nga nekk. Waaw Daba, man dama la bëgg a laaj benn question. Yow, pourquoi nga jël mannequin rek bëggal ko sa bopp? Loolu laa lay njëkk a laaj, lan moo tax nga ëmb?
Waaw Ahmed, question bi nga posé bi kontaan naa ci trop. Parce que loolu dafa yàgg nekk li nga xam ne depuis ba mu nekkee xale dama ko doon rêvé. Ndax dama daan gis ay nit di défilé, ay mannequin, ay Miss Sénégal, wala ñu nekk si mode yi défilé, ma ni waaw, pourquoi pas man ma nekk mannequin, parce que ñii lii ñuy def dàqale wuñ ma ko. Waaw, loolu gën a tax ma kii si.
Waaw, pourquoi li ñuy def moom dàqale wuñ la ko, parce que man gis naa la bu baax. Man maa ngi la jëkk a découvrir si défilé bi nga xamante ne mooy Naby Couture Création. Man si défilé boobu laa la jëkk a découvrir, nga def fa lu am solo nag. Waaw, nga défilé fa défilé bu am maanaam, ñëpp di ko coow. Man si laa la jëkk a découvrir. Mais tamit man milieu mannequin nu mu mel ak milieu mannequin nu mu sensible si jigéen, ndax ku ne xam ne ni jigéen dafa sensible. Da ngay gis ñoo xamante ni dina leen piéger si milieu mannequin bi, am na ñoo xamante ni dina leen chantage, ñu bare dañ leen di chantage si milieu bi nga xamante ni mooy milieu mannequin. Léegi ma lay laaj, yow say parents nan nga mën a dundee ak ñoom ak milieu bi nga nekk?
Waa Ahmed, question boobu noonu ko posé nga ma question bu am importance, parce que yombul nga nekk jigéen bëgg a rayante jaayante pour ñëpp xam la, te loolu noonu foog nga nekk mannequin. Mannequin nag mooy li nga xam ni yombul. Boo nee yombul rek daf fekk ni yow nekkoo si, parce que bu dee jigéen la, pour nga bëgg siiw foo ñu bëri yi si yi ngay jaar, ñu bëri dañ lay chantage comme ça ñu wala mënuñu la bàyyi nga siiw. Pour nga siiw foo nga def lii, te pour ñu def loolu yaa ma gën a xam suite bi, ay promotion canapé genre yaa ma gën a xam. Te jigéen boo nekkee si milieu mannequin bi foo nga gëm sa bopp, xam bu baax yow yaay kan, gëm li nga gëm, te xam ne lu mu metti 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 dina baax, ndax lu metti yàggul.
Waaw, lu metti yàggul, mais nag daf fekk ni milieu mannequin jàmbaaru jigéen dëgg moo koy def. Boo nekkul jàmbaar doo ko mën a. Il faut que nekk gaynde dëgg, mën xeex, xeex ak sa bopp, xeex ak publiquement, parce que tamit baax na nga dem, parce que nit ki booy xool da ngay xool li nga xamante ne mooy sa ëllëg bi nga xam ne ñëw jóg, parce que da ngay xool boo demee ba nekk benn état bi comme ça, ñoom ñu mel ñu mel ne ñoom mel ñoom nday ndax gis nga leen fu ñu mujje, gis nga tamit ñoom ñii di def théâtre yu bari, ah, fu ñu mujje, mannequin yu baree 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 bare, gis nga fu ñu mujj. Mais bu fekkee da nga laaj sa bopp te amoo benn bonheur bi wala amoo fulla bi nga war a am, doo mën a àgg fi nga àgg, parce que lu bon jëmewul kenn lenn kanam. Da ngay gis ñoo xamante ni dañuy jaay seen ngor pour bëgg a nekk benn état bu kii bi, mais xeexal sa bopp, boo demee ba nekk benn état bi, foo toog da ngay siggi, siggi say waajur. Mais ma laaj, ma duggaat si beneen point. Yow say parents, est-ce que am nañu benn doute? Parce que man mi ma nekkee, xam nga ne ñu bari ñuy bàyyi seen doom yu jigéen ñu koy def ak fi réew mi toll nii si jigéen. Mais ma laaj la, yow noo dundee say parents ak milieu bi nga nekk? Boobu laajoon naa la ko sànq, mais tontu woo ci question boobu. Nan ngay dundee say parents ak milieu bi nga nekk nii?
Waaw, ce n'est pas évident, yombul nga, ndax ñoom dañu jàpp ni que boo duggee si mannequin yi, genre photo yu nekk da nga ko war a def, vidéo yu nekk, alors que ce n'est pas le cas. Sama papa ak sama yaay moom, cadre problème Côté boobu noonu amuñu ci problème, parce que ñoom wóolu nañ ma et que ñoom lu seen doom bëgg rek, ñoom bonheur boobu noonu, et que xam nañ bu baax man loolu dama ko yàgg rêvé et que ma yàgg ko bëgg. Moo tax ñoom sax ñoom ci gën a jàppale ni ma pourquoi pas ngay dugg ci lii, lan moo tax mënoo def concours bi wala nga dugg ci lii, wooteel ci numéro bii nii. Ba tey te gëm nañu dina ma yóbbu fenn, parce que loolu laa bëgg, ndax looy def rek foo nga am amour bi, foog humour bi nekk ci, te man loolu nekk na ci man.
Ok, waaw, ñu mayal ma ko loxo bu baax parce que tontu yi am na solo. Te xam naa ne jàmbaaru jigéen te gaynde nga, ndax man loolu xam naa ko ci yow, parce que man du sama plateau du n'importe qui laa fi invité, fu mu fi invité rek am na lu tax. Léegi su ko defee damay jëw si ki nga xamante ne mooy Fatou, parce que am na lu la war a laaj nag. Bu nekkee question yi moom du yomb. Nga joxe say question, nga posé si une seule question rek.
Waaw, Daba, moom li ma doon laaj moom mooy leen rek, mooy affaire mannequin bi nga dugg nii, ni nga nekkee jigéen ñi, surtout jigéen waalo waalo yi ñu gaawee may nag seen doom yi nag ñu sëy, ah mbaa doo dem ba si biir na nga bàyyi ko, ndax loolu rek laa lay laaj, ndax affaire bi daal dëggu na ci yow, bëgg nga ko, nekk na amul ci yow.
Waaw Fatou, loolu nga wax tamit dëgg la, parce que yombul, parce que ñoom waalo waalo dañu yaakaar ne yow boo majeur rek wala nga am 18 ans rek, waaw voilà daal am nga droit marié wu wala nga dugg ci leneen, te fekk demeewul noonu. Man nag moom loolu moom décidé gu ma ko, et que samay parents ñoom seen doom lu ñu bëgg rek ñoom si loolu la ñuy nekk. Bu fekkoon tey loolu noonu ma bëgg ko mu nekk sama ambition, dinañ ma si poussé, mais daf fekk ni man sama métier mannequinat bi laa jël muy première avant tout, leen li ñëw nag deuxième lay doon, te décidé gu ma ko léegi daal.
Waaw, kon tontu yi am na solo lool, am na solo lool. Ñoo ngi lay sant nag, di la gërëm, di la ñaanal comme que yow loolu ma sa kii bi mannequin bi nga bëgg, ñoo ci Yàlla jàppale, fi nga ci bëgg a àgg yal na la fa Yàlla yóbbu ci barke Seydina Mohamed.
Waaw Fa, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Waaw, su ko defee rek ñu jox ci suñu beneen invité bi, moom tamit mu posé une question. Moom tamit mu jox la benn question rek, parce que moom tamit am na lu mu la war a laaj, waaw.
Waaw Daba, mannequin bi nga choisir te fii si Richard Toll difficile na, difficile bi nga xamante ne mannequin bi nga xam ne moom nga jël choisir ko. Léegi Richard Toll bi ñu nekk nii, xam nga rek ñu demee, ndax di nga dégg lu bon, di nga dégg lu baax. Léegi yow ban kii nga si kii daal pour engager ko suñu réew mi nga xamante ne dafa doy waar, pour jël nii benn affaire song ko nii ni ko bërëb nii rek song ko, day metti, di nga dégg lu bon, di nga dégg lu baax. Léegi yow affaire boobu la noo ko gisee?
Waaw Soda, li nga wax ni dëgg la, parce que fii nii Richard Toll fi ñu nekk waalo, pour nga def fii boole nga nekk ci mannequin wala nga def li fii yombul. Dangay dégg ñu naan lii da ci sonn rek mais du ci am dara parce que mënu ko, genre yaa gën a xam daal di la juger, te fekk loolu noonu amul. Waaw, parce que nit loo bëgg rek Yàlla dina la si jàppale, lu mu fekk nga gëm ko, bëgg ko, loo bëgg rek Yàlla dala ciy jàppale, te loo mun ci song doo koy daan. Man yooyu noonu yëpp, critique yeeg yooyu noonu yëpp, parce que dama ni puisque man maa optimisé loolu noonu ni man mannequin laa bëgg nekk, man war naa dékku lu nekk, war naa dékku bépp critique, war naa dékku lu nekk lu ñu mënti wax, parce que loolu noonu maa ko bëgg, sama bëgg-bëgg la. Looloo tax man lépp lu ñu wax rek dinaa jël lu baax li ma téye ko, ma jël lu bon li ko ma jëm ci xool ma ci jàng.
Rokina, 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 Rokina,
Ñu daal di tëj rek émission bi, ndax waxtu bu ñu tëree woon daanaka jeex na. Ma tëjee sama mannequin bu ñëwal bi, di ko gërëm bu baax, di ko sant si teewaay bi, di kontaanaat bu baax si yow, di la wax ni yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defal, milieu bi nga fi nga bëgg a yegg. Di la wax na nga góorgóorluwaat bu baax rek, parce que nekk jigéen nekk mannequin dafa métti, nga nekk jigéen nekk leneen commerce ak leneen leneen ak leneen sax dafa métti, waxuma la. Mais jàmbaaru jigéen dëgg wala jàmbaaru fa tëdd tëdd dëgg mooy mën a encouragé. Tëj rek, waaw, looy tëjee?
Amit, maa ngi lay remercier bu baax yow tamit, di tàggatoo ñëpp, di remercier samay parents ak sama famille, samay frères et sœurs, di la remercier yow mii, parce que lii nii yombul. Ngeen jël yéen dong yéen ñu mën wane tey ba tey fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa, yéen dong yéen ci mën a jàpp. Maa ngi remercier ñëpp, di leen wax ne ku si nekk mu bëgg suivre na dugg sama page Instagram Rokina Mboup, wala sama page Facebook la même chose, TikTok Ainsi de suite. Maa ngi leen di kontaan bu baax.
Mais ba ku la soxla, bëgg sa numéro wala mu bëgg la woo pour nga défilé ko, léegi ban numéro lay jël?
Waaw, ku bëgg ma défileel ko, mën na jël sama numéro 78 324 87 52.
Waaw, pour défilé laa wax na, waxuma ñu jël numéro bi pour leneen. Na leer, dañuy wax numéro, ñu jël numéro di si indi leneen. Genre Mohamed, ñu remercier la bu baax a baax, kontaan naa bu baax si yow. Di la ñaanalaat bu baax rek. Su ko defee ñu daal di tëj. Waaw, maa ngi kontaanaan bu baax, di gërëm ñëpp. Man maa ngi gërëm ki nga xamante ne nag mooy, di gërëm Soda, di gërëm ki nga xamante ni mooy Ndey Buub, sama yaay, maa ngi koy gërëm bu baax. Ah, di nuyu, di gërëm Yacine, ñoom ñëpp si leen jàppale bu baax. Ah, di gërëm xale yi ndax di kajjaa seen teewaay. Ñoom Matal, yéen jàpp ngeen leen si combat bu baax a baax a baax. Ah, Aminta, nuyu naa la bu baax, dégg nga, di gërëmaat ñëpp bu baax a baax, di leen wax nag yéen dong yéen a tax ñuy baax. Su ma jógee foofu nag, damay gërëm ki nga xamante ni mooy sama pap, di gërëm sama yaay, ndax ñoom tamit si dooleel nañ ñu bu baax, ndax lii lépp papa ak yaay moo ko waral. Ndax bu ñu fekkoon amuñu benn gëm-gëm, bu ñu bëgguñu woon lu ñuy def, kon duñu bàyyi ñuy programme lu bari. Mais ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax nag à la prochaine. Di leen wax ba beneen yoon rek, seen beneen numéro bi nga xamante ni mooy.